Li fora tàccu leen loolu mbooloo mi. Macha Allah, deuxième édition décorée par Ndeye Diouf Madassi Diallo. Tàccu leen ko waay mbooloo mi. Ak cadeau bu mag bii moo ko jox. Jigéen ju bari jom ji, jàmbaari fàkki tëdd ji, macha Allah. Ndey kontaan nanu, bég nanu. Ah, ajatu xaar ne Ndeye Diouf moo mel noonu. May leen tuuti. Nee bu wootee nee ñëpp ñëw. Nee Ndeye Diouf ajatu xaar nee na sa jikko, nee ak sa yar, nee na aji xaar nee mënta dem fenn. Nee boo woote woon bari, nee moom ñëw. Nee ne ko ba mu màgget, nee nga koy nokkut. Nee loo am di ko ci may. Nee yàlla na Yàlla teral. Xaar may ma jaaga wax loolu. Tàccu leen loolu mbooloo mi. Masa ci looy bëgg a wax.